صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل. ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل. ضيق وفقري قد أزالهما معا بالمصطفى من سقوا لا ينال. يا ربي صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا. أزكى صلاة مع سلام وتدم رضوانهم يا من لوجهك أمل. لك كالكلي، لك جسدي، لك نيتي، لك قربتي وموادني والمنزل لك ملبسي.
Saxaarati astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahir wa sa'altu bi aqwati min as-saxaa'ir ma al-kabir. Rabbi lak huluma nafi'a waj'al hayati min shaqa'in ma ani ismi. Hab li ya akrama fi tilawa khayran kasiran minka wal halawa barik li allahumma fi hayati ak Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Gannaaw bi ñu jiitalee sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd ba Sidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dellu di yeesalaat sunu taalibe ci Seexul Xadim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ko suñu borom fayal. Di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke, xalifatul am li tariixatil muride, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam ci lislaam bi ak ci diine ji. Di ko ñaanal sëñ Moustapha Mbàkke mu nekk ci bopp njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak gudd fan, moom tamit ba mu àggale ay naalam ci kër sëñ Mbàkke Kajoor. Di ko ñaanal sëñ Cheikh Mbàkke, xalifa sëñ Mbàkke Anta mi sunu waajur, Yàlla yàggal ko fi ak mboolem ak njabootam. Di yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm rek ci ñi nga xam ne ñoo doon saytu alxuraan ci, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne sunu xol sedd na lool, ndax bis bi moom cëslaay li dara jiituwuti lu dul alxuraanul karim, ndax bis bi sëriñ bi lañ koy defal, muy di ko ci sant ak di ko ci fàttali ko ci ñaan. Sëñ Tuubaa nag lépp luñ koy defal dara jiituwu ci alxuraan, ndax lu mu am ci alxuraan la ko amee. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Tresoram, ndamam du alal, du matériel, nee na alxuraan la, du wurus, du xaalis. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabi mawruusi. Képp ku koy donn tamit doo ko donn ci askan wala ci dara. Liñ koy donne mooy nee na téereb Yàlla bi di alxuraan, waaye duñ ko donn ci ay wurus ak xaalis. Kon sëriñ bi lépp luñ koy defal rek dara jiitu lu téereb Yàlla bi di alxuraanul karim. Jaawartu bil furxaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa sasatu lay. Dëkkaale moom sëriñ bi nee na du dara lu téereb Yàlla bi di alxuraan. Dem na ba naan mooy sama docteur, mooy sama médecin bi nga xam ne su ma tawatee moom may faj, mooy sama soppe, mooy sama xarit. Ya kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a doon saytu alxuraan ji, ci sama tur maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex. Lépp luñ fi jàng Yàlla na ko borom bi sotti aw yiw ak jàmm ci réew mi.
Defal ko mboolem jullit yi nekk ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal, waaye defal ko taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Suñu xol daal sedd na. Mboolem daar yi fi teewoon yëpp nag, daanaka bu ñu bëggee tudd tur dañuy am ñu ñu fàtte, waaye buñ ci tuddee sëñ Xaas mii ñu dëkkandool, tudd ci sëriñ Alioune Guèye mii di sunu lépp, di sunu xarit, di sunu mbokk, tudd ci sëriñ Mohamed Diouf ak mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fi ñëw, daay doomi daara, ñoom ñëpp rek gis nañ taxawaay bi. Yàlla na leen Yàlla fay. Suñu xol sedd na lool, kontaan nañ lool. Di ñaan Yàlla nag bis bi Yàlla na ci suñu borom def ndox mu sedd, te lépp luñ fi jaamu Yàlla wala ñu ñaan ko fi, moo xam alxuraan la wala xasida la wala salaatu ala nabi la wala istixfaar la wala lu mën a doon ci xeeti jumtukaay yi rek, Yàlla nañ ko suñu borom nangul ci barkeb sëriñ bi. Sant naa ñëpp daal, gërëm naa ñëpp.
Sëñ bi, xam naa ñu baal nu, bis bu toll nii tey nga di ci rendre hommage ku mel ne sëriñ Thierno Mbacke Gelongal ak sëriñ Abdourahmane Mbacke Moussa Abdoul Khoudous, te waxtu yi ñu toll ci li nga xam ne moo di njàngum alxuraan mi, bëggoon nañu nag jëmm ju tedd jooju di sëñ Mbacke Kajoor, waaye sëñ Thierno Gelongal, waaye sëñ Abdourahmane Moussa Abdoul Khoudous, lu ne ci rek nga dafa ñu tënk ci ñooñu nga xam ne yaa ngi leen di rendre wala hommage ci jataay bi, rawatina fii nga toog ñu jàng alxuraan ji ba noppi nga jàng xatma bi.
Waaw, rendre hommage moom baatu tubaab la rek, waaye mooy fàttaliku, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xaddis ne: iza matal insaan inqata amaluhu ila min salaas: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lahu. Nee na nit ki bu faatoo jëfam yëpp day dog ba mu des ñett. Ñett yooyu rek ñoo ko mën a jëriñ ci biir bàmmeelam, muy sadaqatin jaariya. Sadaqatin jaariya, tabax jàkka, tabax juma, defar daare alxuraan, tabax hôpital nit ñi di ca faju, defar aw yoon nit ñi di ca jaar, yooyu yëpp ci sadaqatin jaariya lay dugg. Yii boo da lay fekk fa nga tëdd sa biir bàmmeel di la jariñ, mooy ba ca njëkk. Bu ñaareel ba mooy bàyyi fi ab xam-xam boo jàngale woon, nit ñi di ca jariñu ca xam-xam booba, da lay fekk fa nga tëdd sa biir bàmmeel. Ñetteel ba nag mooy bàyyi fi ay doom yu baax wala ay sët yu baax wala ay mbokk yu baax ñu leen ñaanal. Kon day mel ni yi génnut yooyu. Moo tax nag ñu leen di fàttaliku, ndax ay góor Yàlla lañu woon ci yoon wi. Daay kàngam ku ci mel ne sunu baay bu baax boobu di sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, nga xam ne ku ne xam ne taxawaayam ci lislaam bi, waaye rawatina ci yoonu murit, doon historien bu mag ci yoonu murit. Waaye ku ne xam ne ne sëñ Abdourahmaan, sëñ Abdul Xuddus radiyallahu anhuma, ñoom ñaar ñëpp Yàlla na Yàlla gërëm. Taxawaayam ci alxuraan, taxawaayam ci xam-xam, taxawaayam ci njàngalem sëriñ bi, nga xam ne ku ne xam na ne ñu ci bëri jàng nañ seen diine dem ba dooni mag, gannaaw Yàlla ci ay kasetam lañ déglu ba gindeeku ci. Kon kooku mënuñoo def lu toll nii te fàttaliwuñ ko ci, ñaanal ko ci suñ borom sotti ko yërmaaneem, sotti ko njëggalam. Te nag ñaan moom amul lu mu yemal. Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan ne: isid duhaa yanfahu maytan fil xubur wa yanfahul hayya wa yujibul ujur. Nee na ñaan day jëriñ ki nga xam ne dafa faatu ci biir bàmmeelam, ñu ñaanal ko, ñaan nga da koy fekk fa mu tëdd. Waaye day jëriñ ki nga xam ne tamit day dund, ñu ñaanal ko, ñaan nga da koy jëriñ. Waaye day waral ab yool tamit ci yow mi xam ne yaay ñaanal ki ngay ñaanal, yow mi koy ñaanal sax da nga ci am ak fay. Kon ñaan moom mu taxeeb. Suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xanaa moo ko wax ne ko: inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'axxar. Jéggal nañ la sa bakkaar yu jiitu ak yu mujj. Waaye teewul yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daan julli ba ay wóomam neewi. Sunu maam sayyidatuna Aysa radiyallahu anha ne ko: xanaa yow yonente bi, suñ borom waxu la ne jéggal na la say bakkaar yu njëkk ak yu mujj? Mu ne: afala akuna abdan shakura, ndax du ma doon jaam buy sant. Suñ borom waxaat feneen ci alxuraan ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man Yàlla maag samay malaayika dañuy julli ci yonante bi. Kon dee leen julli ci yonante bi, yéen ñi xam ne gëm ngeen Yàlla tey salmal ci moom. Julli ci yonante bi nag weesuwul di ko ñaanal. Gannaaw Yàlla ci boobu nag moo wax ne day ñaanal yonante bi, rawatina nag kon ñun ñii. Te ñaan moom ñëpp ko yittewoo, lu baax du doy. Kon nag loolu rek a tax ñu ci fàttaliku nit Yàlla yooyu, waaye di ci fàttaliku sunu maam ju baax jooju nga xam ne ku ne xam ne ab taxawaayam ci yoonu murit, sëñ Mbàkke Kajoor, nga xam ne waajur la ci sëriñ bi, sëriñ bi fonkoon ko, joxoon ko ay wàccuwaay yu rëy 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 rëy. Doy na sëkk rek ñu ne sëñ Tuubaa moom rek la daan wax baay. Cheikh Saliou mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daana wax ne sëñ Tuubaa de su ma saa wax baatu waajur, sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu, waaye mu saa wax baatu sëriñ nag, sëñ Maam Mor Anta Sali la ci jublu. Mu fonkoon ko lool, joxoon ko wàccuwaay bu rëy boo xam ne nii néewaana mu jox ko doomu aadama.
Yàlla defal ko tawféex tamit bi sëñ bi wootee yoonu murid bi, li mu doon doon waajuram, dafa jaayante ak moom, jox ko boppam, jox ko ak njabootam. Sëñ Tuubaa defal ko ay jagle yu bari ci moom. Kon kooku tamit mënuñu ko bañ a fàttaliku. Ndax bis bii buñ ci sant Sëriñ Tuubaa, dañ ciy delloo njukkal sunu maam jooju di Sëñ Mbàkke Kajoor.
لك قرباني وما وادني والمنزل لك ملبسي ويا رادي ما لويها ولك المداد ومشربي والمكان حبل إدامة ما تحب وتهتدي في مسكني توبى التي لك تنزل هل لي وانتقالي راديا وإليك قصدي راجيا لك أرهل ناجيت ربا واسعا قد خادني بالجود والإكرام نعم المنزل هو.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abdul Xaadir, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu sëriñ Cheikh Kajoor Mbacke mi nga xam ne moo fi nekk toog fi jotaayu si Amar Fall Mbacke. Ñu koy ñaanal Yàlla mu gën fee yàgg bu baax. Moo ñu boole ak sëriñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne mooy suñu mag, di doomu sëriñ Abdou Khoudoss, waaye di koo xam ne ku taxaw ak sëriñ bi la. Lépp lu sëriñ Cheikh nekk moom kenn du ko ci jiitu. Bi mu ñu woowee ba mu ñëw la nañu ndigal li fi ñëw du sama cër, cërub maam Amar Fall Mbacke la boo xam ne moom moo ko yi, sama njaboot moomuñu ko, waaye kër gépp ñoo ko moom. Daan na su ma ko mënoon, maanaam ay oto yu bari la ñuy jël, waa Mbacke Kajoor ak tund ak képp ko ay Sëriñ Amar daa di man cër gu mën a dem teew ci bis ba, ndax cër la boo xam ne nee na cër bu ko nit musa wax bii ko ci gënal. La tax gënal ga mooy ginnaaw bi nga xam ne Yàlla def na ñu bokk li ñu bokk muy sëriñ Mbacke Kajoor, waaye yemuñ ca sëñ Mbacke Soxna ak ni nga xam ne noonu la bokkoon ak sëñ Amar, nga xam ne moom bu dutoon Mbacke tamit lañ bo am lañ bokk, nii waa nañu ko bokk ci biir askan wi ñu bokk. Nee na nga xam ne cër bi rëy na ci moom lool, sant na ci bu baax a baax ci kàddu sëriñ Bass mi nga xam ne moom moo jiite délégation bi, ak sëriñ Mourou Mbacke Thierno mi nga xam ne dañ ko xaw a raw tuuti. Ñenn ñu ngi lay sant bu baax a baax tey rafetlu lu rëy lii nga xam ne def nga ko. Nuri na lu ndaw, waaye nag nga xam ne lu rëy rëy li ci ñoom, ndax cër la boo xam ne gis ñëppuñ ne am na cër bu ko féete kaw. Bis na ko tey jii rek, bis bu mel nii lañ jagloon sëñ Amar Fall, waaye boo xoolee li ñëwee ci biir rek da nga xam ne mbir mi lu kawe la ci kër gi. Waaw, moo tax bi ñu ñëw xëy na xataay bi moo tax ñëpp mënuñoo ñëwandoo, waaye bëri na ñu bëree bëri ñoo xam ne ci njaboot gi lañ bëggoon a ñëw, rawatina soxna yi nga xam ne xëy na dañu nekk ci maanaam ci ak kilifteef te mënuñ di jug waxtu leen neexee, yëf ci xaw a jam ci ñoom, jàmp ci ñoom. Waaye ku ci ne woote na, waaye yónnee na addeem ngir bëgg ñu jot li la ko. Waaye ñi nga xam ne ñoo jege ci mbokk yi, ndax comme que addina dafa xaw a xat te ñëpp tasaaroo, bu ñu limee sëñ Bassirou Mbacke mi ak sëriñ Modou Mbacke ak sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Abdou Khoudoss, lim sëriñ Abdoulaye Mbacke mi ak sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Abdou Khoudoss ak sëriñ Abdou Aziz Mbacke ak soxna Daba Mbacke mii di suñu mag di doomi sëriñ Omar Mbacke, yaakaar naa mën nañu jubaale ñi ci des, waaye bëri na ñoo xam sax ñu ngi ci yoon wi di ñëw te egg seeguñ. Waaye na nga xam ne daal li nga def ci kër gépp xam nañ ko te saf na leen, te xamal ne maanaam jàpp li la jàppoon yokku na, ndax xam nañ ne ko bàyyi xel kër gi nga, ndax li ñaan tudde doom ak tudd ak dénkaane alal koo wóoluwul rek wala koo nëwloo doo ko def. Kon xam nañ bu baax a baax ni nga xam ne jàpp nga kër gi. Bul doon lii lépp sax foo woote ñëpp ci war a teew, ndax xam nañ li nga xam ne liggéey ko ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor baax. Moo tax biñ ñëwee, boo xoolee bi nga wootee, ñun ñi ñëw ak ñi ñu fekk si benn lañ rek. Moo waral bi ñu ñëwee sëñ Mbàkke mu sëñ Moustapha mi ma ne ko faaw nga ñëw fekk si jotaay bi, ndax lépp benn la. Ndax bi ñu ñëwee moo ñu dalal, waaye jàpp nañ ci délégation bi la bokk ba tey. Kon yow mii di wax, yow yaa ngi dalal, waaye ci délégation bi nga bokk ba tey. Ndax daanaka kàddu yi ñuy jël, sëñ Mbàkke mënoon na ko jël, Mën nga ko jël, keneen ak keneen mën na ko jël. Waaye na nga xam ne daal lu mën a xew, sëñ Cheikh nee na sant na bu baax a baax ci xalaat bi. Nee say adde bëriwut, waaye jëf ji nga jëf de jëfi mag la yoo xam ne mag ñi nga xam ne ñoo jiitu, buñ ko eggee ci ñoom seen xel dana ci dal bu baax, dana ci sedd bu baax a baax, te xam ne li ñu doon liggéey ngir bëgg kër gi nekk benn, yaa ngi cay dox waaye waar woo xam ne tàmbaliwut sax tey, ndax waxtu ne ci loolu ngay dox. Waaye na nga xam ne daal lii moom jéego la ci boo xam ne jàpp nañ ñu ngi ko sëñ Amar Fall amul jéego bu gën a rëy. Moo xam ne ci ngir bañ a gudd daal, sant nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi la yaa xam loo ci jublu, waaye yàlla na ci Sëriñ Tuubaa faj say aajo, yàlla na ci maanaam maam yu baax yi nga xam ne moom nga ci liggéeyal, yàlla na dajee seen ngërëm, te mbooleem loo xam ne maanaam ba mos nga ko cee def rek, yàlla ko yàlla nangu, te mbooleem li nga xam ne def nga ko ci bisu tey bii, bu déwénee yàlla na gàccaal li ci defoon ren jii. Waaw, na nga xam ne daal moom suñu xol sedd na, xol njaboot gépp sedd na. Xëy na ni ñu ko yéene woon ngir nga wax ñu waxee ko sax lott nañ ci, waaye ci gàttal daal nga xam ne moom sant nañ cër bi nga ñu jox rëy na rëy goo xam ne amut lu ko gën a rëy ci ñun. Waaw, moom daal sant nañ bu baax a baax.
Sëñ Bass, ñu ngi sant ci jéego yi di kàddu yoo xam ne nii dañ ko toxale ci sëriñ Jili mi nga xam ne bu moo wutu moo woote bis bii, di bis boo xam ne nii bisu sant ku tedd ki la. Tey jii nag mu tudde ko sëriñ Amar Fall, di ki njëkk a nekk xalifab sëriñ Mbàkke Kajoor. Ñi am ci mbégte nag mu rëy rëy rëy. Yaakaar naa ne ren mooy bis bi mu ko njëkkee tuddee, yaakaar naa ne ci suma jumut. May wax ne tudd gi mu ko tuddee sëriñ Amar Fall Mbàkke day lu rafet, di lu war, di loo xam ne mbégte mboolem ku bokk ci sëriñ Mbàkke Kajoor nga bokk, ndax mënul woon a tudd keneen ku gën a yey bis bi ci sëriñ Amar Fall. Kon nag ñu ngi sant bu baax, cant goo xam ne nii day jóge ci sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Mbàkke Kajoor tey, jëm ci sëriñ Seex Kajoor mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Amar Fall tey. Lii nag bokk na ci liy suxat ak mbokk, doon loo xam ne nii ku ko dégg da nga ko rafetlu. Kon nag sëriñ Bass, ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci délégation bu am solo bii nga xam ne nii moom ngeen def tey jii. Wuy suñu laay wax, ndax ñoo woote, waaye yéen ñi wuy si it daanaka benn lañ rek, benn lañ, ku ci ne mën ngaa wuutu sa morom ca place ba mu toog. Di mbokk goo xam ne nii naka jekk la ñu séq dafa mas a rafet. Kon nag tey jii bu lii amee, ñi woote bis boo xam ne nii tey mën naa ne Sëriñ Mbàkke Soxna Aan moo ko tuddee Sëriñ Amar Fall, ndax mag ñi ku ne xam na ne mësuñu umpati ci dara. Kon nag lii luy feddali loola la. Ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax mënee suta am ci Mbàkke sax laay wax ci boppam. Li may wax nag xëy na jege naa ci wax ko, waaye ku ne xam na ko te ku ne it mën na ko wax, ndax boo doon génne ci askanu Mbàkke mënoo ci génne ku gën askanu sëñ Amar Fall Mbàkke, ndax macha allah koo ci xool ku ne ab rayukaay la. Te loola ñu ngi ko jëlee ci seen maam Sëriñ Mbàkke Kajoor. Te jamono tey jii maanaam am na nu mu bindoo noo xam ne nii wax dëgg yàlla ñu bari boo leen xeebee, boo leen xoolee xeeb leen. Te macha allah ba ci ko gën a tuuti at boo ko xoolee da nga koy naw, ndax ku ci ne jàng nga ba xam la nga war a xam, te sa tànk yi yaa ngi ko teg ci siraatal mustaqim. Muy loo xam ne nii tey jii bu seen maam dellusiwaatoo nit, wax dëgg yàlla kenn ku nekk mën ngaa bañ a soppi saw toogin.
مالك هو نافع هو رافع هو واسع وهو الجميل المجمل ملك له سرف وقهر وحده وكساله بار وبار
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.